Groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.
Tey nag, salaamaaleykum mbokku internet ak téléspectateurs yu soppe yu TMS TV. Tey lekk lundi le 4 avril, bés bi nga xamante ni nag la ñuy màggal indépendance bu Sénégal. Alaaji Thierno Moule Sow, comme niñ leen ko tàmmee di waxee, moom mooy l'homme social. Ginnaaw nag ba mu jaar di joxe li nga xamante ni mooy ndogu yi, moom dafay ñëw daal di def, daal di surveiller. Bu mu ñëwee nag di surveiller, tey nekkutoon bésu consultation, waaye nag dafa ñëw. Bi mu ñëwee rek ci la jinne yëpp daal di wàcc. Ci loolee sax nag ci la daal di ñëw, daal di def li nga xamante ni moom mooy asaka, daal di nar a tuubal jinne yi mu nar a fekk, ndax tey jinne yu bëri moo daanu. Oustaz, tey du yomb.
Waaw kay, mi ngi noonu, sëriñ baa ngi noonu, agsi na. Xam naa ne ñu dimbali sunu jigéen Anta rek, tabaarakallaa, ci micro bi, wuutu fi magam yi nga xam ne ñoo fi ne, macha Allah. Sëriñ baa ngi noonu, agsi na. Xam nga tey du bisu liggéeyam, waaye Yàlla dogal mu ñëwoon di visiter ndogu yeeg yooyu nga xam ni li muy jox nit ñi, day ñëw bokkook ñoom, taxawu leen ba lépp sotti. Bi mu ñëwee nag, am ci ay jinne yoo xam ni dañ koo gis rek daa di daanu, daa di yëngu, ndax moom mooy li ko ni ko Ngoone di waxee, l'infrarouge qui détecte les mauvais esprits. Tabaarakallaa, jinne yi nag, biñ leen jëlee, ñoom jinne yi wax nañ ni ñun ay sëtu Iblis lañu, moo tax ñu bañ Thierno Moule Sow, moo tax ñu daanu. Mu digoon leen nag ni leen maa ngi dem, damay dem ndogu ji, naan café, waaye maa ngi ñëwaat léegi, te su ma ñëwee naa leen tuubal, dugal leen ci lislaam, def ko hadiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye Yàlla dogal bi muy dellu si, mu ànd nag ak soxna Mariama Kamara, yaayam ju baax ju tedd ju yiw jooju nga xam ni tabaarakallaahu liggéey bi yëpp moom la, ak gorom soxna Ummu, macha Allah, ànd ak nag la ren, tabaarakallaahu. Mu ñëw nag ngir ñu ñëw nag ñoom ngir visiter si, xool li nga xam ni moom la sëriñ bi def. Ndax wax naa la ni bërki démb génn na 111 millions, mu tolloog li mu yaakaar fii, tabaarakallaahu, nga xam ni lépp day doy. Kon mu génne 111 millions dem jënd ko dund, tabaarakallaahu. Mu mel ni soxna Anta, sëriñ baa ngi noonu di wàcc, ànd ak soxna Mariama Kamara, soxna Ummu, macha Allah. Ñu ñëw ngir visiter si li nga xam ni moom la jënd ci dund, ci diggante ceeb, dëwlin, meew, café, suukar, lépp. Sëriñ bi bàyyiwul dara, ndax gis ngeen ko ci vidéo yi bi ñuy compter xaalis bi ak sëriñ bi, bi mu demee di jënd itam, borom bitig bi, bi mu calculer ba sëñ bi ubbi saak bi, génne millions yi teg, borom bitig bi ci boppam dafa tiit. Te nee na sëriñ bi ba mu fi ñëwee daaw jënd si, diggante daaw ak ren man yëg naa fi yokkute boo xam ni xaw ma fu ma yokkute bi jële. Macha Allah, fi mu ma jëlee tey ak fa mu ma yóbbu sori na. Kon xam naa ni client ba ma amoon daaw, macha Allah, amaan naa ko ren. Te moom borom bitig bi wax na ni bu déwénee wóor na man dinaa gën a yokk. Sëriñ bi, ah, demoon nga ñëwaat, ni ma ko waxee sànq, ni tey sax du sa bisu liggéey, waaye yow booy teral nit ñi da ngaa fonk nit ñi, ba boo leen di teral da ngay ñëw ànd ko ak ñoom, ñëw di defar ndogu yi ak yooyu, di visiter rek. Jinne yoo xam ni wax nañ ci ñoom, jinne yi ma dégg ni ñun ay sëtu Iblis lañu, moo tax bëgguñu laa gis. Ki ñu fi indi moo ñu tooñ, nga ñëw fi rek ñu daanu. Nga ni leen nag damay dem naani kafe ñëw, mais su ma ñëwee dinaa leen tuubal, def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni da ngaa ñëw nag ànd ak soxna Mariama Kamara, sa wayjur wu baax wu tedd woowu, tabaarakallahu, ak soxna Ummu, sa goro bu baax boobu, ak la reine, macha Allah, ngir ñu visiter ci liggéey bi nga xam ne def nga ko muy dund. Sëriñ bi, loolu noo ko gisee?
Jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu, di la nuyu Oustaz Babacar. Defe naa ne depuis ci suba, ndeysaan, yaa ngi fi, yow yaa ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax. Di nuyu, macha Allah, soxna Anta, macha Allah, journaliste bi, moom it mu ngi ci waar bi. Di nuyu équipe bi yëpp, macha Allah, ñoom Lieutenant Diop ñoo ngi ci waar bi, ñoom Alseni Silla, macha Allah, ñoom champion Konaté, ñoom Serigne, ñoom Matar. Matar moom, macha Allah, dafa tayle lalam. Mu ne ma: "Sëriñ bi, maa ngi ci kër gi, macha Allah, fan yëpp maa ngi ci kër gi." Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax, vraiment, di nuyu gan ñi nga xamante ne vraiment, macha Allah, ñoom it dañu ñëw bindu si pour jël seen wërsëg. Macha Allah, ñoo ngi leen di dalal jàmm bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee Alseni rek, ma ne ko bëgg naa nga njëkk a bind mag ñi, jigéen ñi, mag ñi, macha Allah. Defe naa moo ngi koy defee noonu depuis démb ba tey. Defe naa ne liste bi bëri na, macha Allah. Depuis ci suba moo ngi bind, après mu def benn stand by, Gaa yi ndogu, macha Allah. Léegi ñi fi ne mu war leen bindu, mu war leen bindaat, macha Allah. Ñoo ngi nag ànd ak ajaratu Mariama Kamara, macha Allah, moo ngi ci oto bi ànd ak madame Sow la reine ak Prince Moulé ak suma goro soxna Umu, macha Allah. Ñoom ñëpp ñoo ngi fi vraiment, macha Allah. Ñoom it dañuy ñëw vraiment visite dund bi ñu jënd, macha Allah. Di sant suñu borom rek, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, vraiment di am kontaan ak mbégte. Oustaz, gis nga sànq jinne yi lu ñu wax ne ay setu iblis lañu. Ma ne leen nag man tamit setu maam Adama laa, macha Allah. Kon nag mbir maa ngi noonu, defe naa ne du yàgg, xaw na sedd, ñu dugal leen ci biir, après mun leen bindu, après ñu daal leen libéré ñu dem.
Balaa ngaa kii, question bi may laaj rek mooy, maanaam ban yëg-yëg nga am ci maanaam fuñ ni Thierno Moule Sow dafay ñëw rek, fu mu mënti doon, du ci cabinet bi kese, mais fuñ dégg ne da nga fay ñëw rek, nit ñi dañ fay ñëw en masse, ñu baree baree bari di la dégg te bëgg laa gis, bëgguñu lu dul nga ñëw rek ñu jàkkaarloog sa xar kanam gi, booy ñaan ñu tàllalaale wala ñaanoo sax, mais ñu xool la sa xar kanam rek ngir gëm ni loolu day faj seen aajo. Yow loolu noo ko dundee?
Waaw, vraiment Oustaz Babacar, loolu sant suñu borom la rek, ndax yàlla moo def ci man baatin, def ci man leer, def ci man leeru salaatul fatiha, macha Allah. Ba jinne yi saa yu ñu ma gisee dañuy wàcc tuub jébbalu. Doomu aadama yi fu ñu ma jàkkaarloo ak man, képp ku ci amoon aajo, yàlla faj sa aajo. Defe naa ne ñi ñaa ngi jóge fu ne ci aduna bi, kër gi am nga ñu fi ne jóge ba Angleterre, ñi ñaa ngi jóge ba États-Unis, France, partout dans le monde di ñëw ngir sama jëmm ji, macha Allah, ndax yàlla moo ci def barke, yàlla moo ci def kun faye kuunu. Ñi ñaa ngi fàqe fu ne ci aduna bi di ñëw, vraiment di ñëw di maanaam pour jàkkaarloog jëmm ju sell ji, jëmm ju tedd ji, jëmm ji nga xamante ne Allahu Muhammad la, jëmm ji nga xamante ne leeru yonente yàlla Muhammad moo ci ne, macha Allah. Moo tax ñi ñaa ngi fàq fu ne ci aduna bi, oustaz, di ñëw. Loolu nag dañ koy sante suñu borom bu baax a baax, te ñi ñaa ngi ci gis seen bopp bu baax. Kon nag dañuy sant rek, moo waral dañuy xëy liggéeyal suñu borom ba faatu, dañuy xëy liggéeyal yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba faatu. Moo waral ñu génnee budget bu toll nii, macha Allah. Suma benn taalibe Ousmane mu ne ma: "Sëriñ bi, xam nga ñaata nga génnee ci euro?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Génnee nga 170 000 euros." Mu ne ma: "170 000 euros nga génnee", maanaam loolu mooy tombé 111 millions. Waaw, macha Allah. Mu ne ma: "Li nga génnee, est-ce que xam nga ko?" Mu ne ma: "Li nga génnee ci euro dafa cher, maanaam dafa bari. Tey bu nit demoon ci banque sax di lebu loolu, dañ lay xoolaat." Macha Allah. Ma ne ko lépp ngir liggéeyal yonente yàlla Muhammad, ngir liggéeyal suñu borom laa ko defee. Soxlawu ma sax ku ma ne merci, soxlawu ma ku ma ne jërëjëf, soxlawu ma ku ma ci sant, soxlawu ma ku ma ci ñaanal. Lépp dama ko wekk suñu borom, jox ko suñu borom, macha Allah. Xam ngeen ne dëkk bi dafa metti, xam ngeen ne jigéen ñi dañoo sonn, ñoo nekk ci kër yi, ñoo nekk ci waañ yi, ñoo nekk ci marché bi. Xam ngeen ne, macha Allah, bu weeru koor bi ñëwee day gën a tar, day gën a metti. Bu weeru koor bi ñëwee day gën a tar, day gën a metti, macha Allah. Ñu delloo buum ca booy booy ba rek, oustaz. Lii moom miin nañ ko ci kër gi, lii moom miin nañ ko fi joxe, macha Allah. Miin nañ joxe, miin nañ teral nit ñi. Gis nga, balaa maa mun a ndogu sax, damay taxaw ba nit ñi ndogu ba pare, ma doog a taal suma oto. Ndeysaan, madame Sow laa reen moom it du ndogu tànk ñëwuma. Dina jox ñëpp ndogu kër ga, mu ne ma: "Maa ngi lay xaar, tànk ñëwoo du ma ndogu." Loolu sax moo waral léegi damay jox nit ñi, bu ñu ndogoo ba pare rek, ma daal di taal oto bi daw, macha Allah. Gis ngeen sama chauffeur yi fan yi, ñoom ñoo nekk ci café gi, ku mel ni Serigne, macha Allah, ku mel ni aussi Matar, ñoom ñoo gérer café gi. Ma ne leen amul problème, mun ngeen gérer café gi, man bu ko defee mun naa di dawal, macha Allah. Sant yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp ku bindu, bu soobee suñu borom dinañ la jox dundu. Kon nag oustaz, defe naa ne kontaan la ñu am ak mbégte vraiment, macha Allah. Anta, defe naa depuis suba yéen a ngi ci waar bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na yàlla def jàmm. Kër gi këru yàlla la, këru barke la, këru yonente yàlla Muhammad salaa salaam la, këru yërmande la, macha Allah. Bu ko defee ci kanam léegi wax Alseeni ñu dugal leen ci biir, xaw na sedd, après ñu bind leen, libéré leen. Su ko defee jour bi ñu war a joxe dund bi, ñu ñëw, kenn ku ne ku ñu bind sa tur ci kattanu suñu borom, ñu daal di lay jox sa dund, macha Allah. Di sant yàlla rek, di julli ci yonente bi, imaam, macha Allah.
Nga ànd ak
Man question sax laa ko bëggoon laaj. Ci biir loolu mu daal di àddu jëmale ko ci modestie bi nga xamante ni gis naa ko, parce que damay wax souvent que ni Alaaji Thierno Moule Sow, kattan bi ko yàlla may néew na ku ko am te ajuloo sa bopp. Xam-xam bi ko yàlla may néew na ku ko am te gaañuloo ci, te gaañuwoo ci de, mais da ciy faj. Koppar bi ko yàlla may néew na ku ko am te fi mu toll ni yaa ngi ciy def leneen, mais moom defu ci loolu, waaye souvent da ciy def li nga xamante ni loolu la yàlla santaane ak yonent bi. Bi ma duggee ci biir daal di laaj ñi nga xamante ni ñooy patients yi ak Tamit ñi nga xamante ni dañu tarbiyu ci moom, mais baat bi benn la. Ñoom ñëpp dafa nañ ma li tax ñu topp Alaaji Thierno Moule Sow mooy que à chaque fois dañ naan leen Yàlla ak yonent bi. Ma ne ko ak lanaat ñu ne li taxaat beneen jikko boo xamante ni bëgg nañ ko lool ci Alaaji Thierno Moule Sow mooy que na muy teralee président bu ko gisoon noonu lay teralee ki gën a suufee. Ci jikko yu sell yooyu nga xamante ni lamboo na ko, dafay firndeel que ni nitu Yàlla la. Nitu Yàlla nag saa yu ñëwee ak yeneen i façon ak yi nga xamante ni moom moo koy wane. Donc modeste boobu nga xamante ne am naa am nga ko, bëggoon naa nga wax ci tuuti ñi nga xamante ni bëgg nañ la, sopp nañ la ba tamit daal di lay tarbiyu.
Waaw, macha Allah, di kontaan rek ni nga waxee. Macha Allah, soxna Anta nekk journaliste bu mag, vraiment gis nañ sa liggéey rafet na. Léegi ba may ñëw rek maa ngi seetaan reportage bi nga def démb ci premier jour koor gi. Macha Allah, am na solo. Taalibe yi, li ma leen di wax rek, nañu gën a góorgóorlu, ay jàmbaar lañu. Macha Allah, nañu gën a góorgóorlu rek, gën a tarbiw seen sëriñ, gën a jàpp, gën a gëm, gën a bëgg, gën a am yar ak teggin. Ndax kilifa dañu Yàlla moo ko teral, kilifa Yàlla moo ko teddal. Nga gën a ànd ak yar ak teggin, te wane nañ ko vraiment. Bàyyi nañ seen yitte, seen yëpp, tëj seen kër yi. Ñoom mama Khady Mbuub, gis nga depuis démb la tëj këram di ñëw. Taalibe yi ñoom Ramatulaay, bu ma limee damay juum. Ñoom Ami ñu jëkk kees, bu ma limee damay juum. Ñoom Moussa, taalibe yi tëj nañ seen kër, war a dem ndogoo ak seen i njaboot, ñu tëj lépp ñëw ngir sëriñ bi. Vraiment ànd ak Alseeni, vraiment ñëw def addiya doole. Ñoom soxna Ndey Marème, bu ma limee damay juum. Ñoom ñëpp macha Allah. Mama Bella tamit gis ngeen ko tey, vraiment mu moom it mu ñëw. Kon nag sant suñu borom rek, ngeen gën a góorgóorlu, jàpp seen sëriñ. Ngeen xam ne macha Allah li leen Yàlla may, mayu ko kenn. Yàlla may na leen sëriñ bi nga xamante ne macha Allah lu mu ko jox actuellement joxoo kenn ci mim réew. Kon nag taalibe yi xam nañ loolu, ndax sama taalibe bu ne am na jëflante na ak yow baatin, am na fu ma jaar ak yow ci wàllu baatin. Kon nag sant naa leen, gërëm naa leen, di nuyu suma taalibe yi nekk partout dans le monde, muy association nationale Daarullah international, muy national bu Sénégal ak Sénégambie. Vraiment sant rek laay def ak gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm. Bu ko defee Alseeni, nga bindaale taalibe yi aussi si association yi, nga bind leen, n'est-ce pas, ak waa TMS TV nga bind leen. Bu ko defee ñoom it ñu mën a am seen wàll. Kon nag mbégte rek la ñuy am. Defe naa ajaratu Bella moo ngi nii, macha Allah, xam naa am na lu mu ci bugg a yokk. Ah, macha Allah, ma jokk.
Waaw.
Koy jërëjëf, jërëjëf le khalifa général, jërëjëf le chirurgien, jërëjëf le major des magiciens, des médecins. Moom major la, chirurgien la, professeur la, éducateur la. Xam ngeen lan la? Nañu sant Yàlla suñu borom, nañu sant Yàlla, julli si yonent bi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wàcceel ñu ku mel ni Thierno Moule Sow. Partout fu ma dem depuis ma génn TMS, dañ may poser les mêmes questions. Ñun Yàlla daf ñu bëgg. Xam nga nit day nelaw, nit day nelaw, am ku mel ni Thierno Moule Sow, c'est pas facile. Parce que xam ngeen lan la? Yërmande bu dul jeex moo nekk ci xol Thierno Moule Sow. Parce que je vous le jure devant Dieu, il est l'unique aujourd'hui ici dans le monde. Nga am sa alal, alal dafa métti, fii la nekk, alal ci bakkan la nekk. Muy génne non du question raay ko, nañu waxante dëgg, du question raay ko de. Mu ngi nii, man sama doom la, sama wasila la, waaye doom la aussi. Damay wax rek lu am. Alal dafa métti, ci bakkan la nekk. Muy génne alal bu toll nii 110 millions de francs CFA, munoon na toog rek fële. Xam ngeen li ma lay wax, ñu distribuer, mais il vient, il contrôle d'ici jusqu'à la diaspora. Diaspora dañ may woo partout: "Eh Bella, eh Tata Bella, yow am nga chance, ñun de bëgg nañu jege si Thierno Moule." Ña waxal, boo waxee moom sax nga wax ak ñun, ñu affaire day baax. Kon Yàlla moo ñu indi Thierno Moule Sow, Yàlla moo ko indi dee, Yàlla moo ko fi màccee. Waaye nit nag moom mu ngoog rek, da ngay négliger ba mu raw la, ngay topp ci wa. Gis nga fas bu daw, nga ne da ngay jàpp ci genn bi, c'est trop tard, c'est trop tard. Waaye dañu koy ñaanal, dañ ñun ñëpp ñu ngi koy ñaanal, adduna bi yëpp a koy ñaanal, du Sénégal rek de. Yal na fi yàgg lool Thierno Moule Sow, yal na nga fi yàgg lool yow ak sa njaboot bi, yàgg fi te wér lool, àndandoog ñun nag vers un avenir meilleur. Thierno Moule Sow, ñu ngi sant Yàlla suñu borom, ñu ngi sant Yàlla suñu borom. Bu yeboo yéen ñëpp ngeen wax alhamdulillahi rabbil alamina, dolli leen alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Yërmande bi nekk ci moom du jeex du xaaj, du jeex du xaaj. Il est l'unique, l'enfant unique, l'enfant unique du monde qui donne ses biens sans demander un retour, qui aide les gens sans demander un retour. Vous, la diaspora, je vous parle. Aujourd'hui, nous les Sénégalais, nous sommes heureux. Nous les Sénégalais, nous sommes aujourd'hui couverts par Thierno Moule Sow. C'est lui qui rentre dans les ténèbres des djinns, stabilise les djinns.
Le plus grand jinne, c'est lui l'enfant. C'est notre enfant, l'enfant du monde que Dieu nous a envoyé. Xam ngeen lan la? Yàlla moo ko yónni bokk wax bi jeex ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kii mooy xaritu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di xoolal weeru Yàlla nag la def, ma wax leen di julli Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilahi rabbil alamina. Xale bi daanu fi tey, commencé na woon fajee turu Thierno Moule. Ma ne ko déet, bu ko def. Kii daanu fi tey, xale bu góor moo daanu ci buntu boutique, mu ñëw fekk mu ne ii rek, nee na ma daal di wax Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, tufi ci noppam, mu jóg. Fekk benn jigéen mu ngi taxaw, muy wax ak maire boobu, mu ne maire kii sa doom la rek. Kooku nee ne won ko ginnaaw, mu ne waaw, maa ngi laaj maire bi ndax moo jur kii rek, mu dumooyu dem, nangul wax ak man. Sama néeg la ma ko wax. Ma ne ko waa léegi kooku dafa dem yoona. Mu ne nangul wax ak man. Xale bi jóg, ma gunge ko, ñu dem ba ci bitig bi. Mu ne sama yaay sax laa àndaloon, mu ngi nii. Ma ne mère, yaa jur kii? Mu ne waaw, sama doom la. Mu ne sa doom baa ngi daanu fii, yaa ngi nekk fi di yóbbu nga faj ko. Xale bi commencé na, ma ne ko deet, bul abusé, bul jël turu Thierno Moule yi nag nga di faje ji, yow doo Thierno Moule. Il faut nabi nee na lu mu soxla mu Thierno Moule Sow. Nañ sant Yàlla, dolli leen alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla bugg na ku ko sant, Yàlla su mi nga xam ne bugg na ku ko sant, te xam naa ne yeneen koy sant, ñun ñëpp ñu ngi koy sant, le monde entier, alhamdulilah. Waaw, man ak moom.
Ndeysaan.
Bi ñuy nekk may sama caatu yaay, Cambérène laa dëkk. Dégg nga, man maay caat. Mais li ma bëggoon a laaj sang bu baax bi taxaw mooy man laalu ma tëni, laalu ma dara. Cambérène gii laa dëkk. Dégg nga, dañ maa jox fii bu ma taseeg nit nii bëccëg, dañ may wan li def ci moom. Barki Seydina Muhammad yaa Rasulullaay. Man bi ci topp, bu ko ma timmee ndox ci ndox du ci xoolal nit, bisimilah maa rahim, barki Seydina Muhammad, dañ may wan li def ci moom. Damay gis ci ndox. Loolu laa la bëggoon na laaj. Cambérène laa dëkk. Xoolal, xoolal, sama numéro ngi nii, sama carte d'identité ngi nii, laal njoon. Waaw, loolu laa la bëggoon na laaj. Maa ngi ñaan nag barki Seydina Limaamu, yaa na ngeen fi yàgg bu baax.
Jërëjëf soxna si. Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, merci. Merci beaucoup, jërëjëf. Merci. Jërëjëf. Waaw.
Da nga dimbali ma ci sama àndandoo.
Noonu ngay def.
Incha Allah.
Daf lay gis moom.
Fii laa dëkk, ñoo bokk nekk baay. Damay xëy kenn mu tudd ma tàngi ji. Sonal na ma torop. Waaw, wóor na Yàlla, sonal na ma torop. Ñoo bokk ndey baay, sama caat. Dégg nga, damay xëy rek naan kii dafa dikkale nangam nangam, man dañ maa xattal. Yàlla ak Seydina Muhammad doo nga tax, ak maam Seydina Limaamu ak Seydina Isaa. Ndax sama maam Mantu, Seydina Isaa yoroon na ko soxna, moom moo jur Aji Mbeng sama yaay, moom la tudde Mantu Laay fas Seydina Limaamu wi. Kooko ji sama yaay mi Mantu Samb. Waaw, wante yooyu moom sonal na ma ba ci kan mu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, muy sama pararab bi. Yal na ngeen fi yàgg, barki Limaamul Mahdi, diggante bi nga nekk. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, merci.
Amiin, amiin yaa.
Comme ni ngeen ko gisee, comme ni ngeen ko déggee, seede bi benn la, Alaaji Thierno Moule Sow kenn la. Te jamono ju nekk Yàlla dafay am ku mu yabal, jamono ju nekk ak ku ko téye. Waaye année bi ñu nekk, siècle bi ñuy nekk, Alaaji Thierno Moule Sow moom la Yàlla dogal, moom la Yàlla tànn, mu teg fi di faj jinne yi, di faj doomu aadama yi. Ku tawat mu faj la, ku amee problème mu poos mu faj la, ku feebar aussi mu daal di lay faj. Ci loolee sax lañ koy daal di dugal, mu continuer li nga xamante ne mooy mission am. Tey narutoon consulter, dafa doon ñëw di vérifier gannaaw ba mu joxee xaalis, gannaaw ba mu jëndee. Waaye emul foofu, du laal dog, du dogu tànk nit ñi jaamu Yàlla ñi doguwuñu ba pare mu soog a dogu. Ci loolee la ñëw doon vérifier, ñëpp daal di dogu, daal di nekk ci jàmm, mu soog a mën a dem nekk ci jàmm. Waaye jinne yi fu ñu dem ñu fekk ko fa, parce que mooy le xalif général des jinnes. Jinne yi nag ca lañ daal di daanoo, ñooñee nga xamante ne ay daw ay wàll ay nit lañu, Jinne yi sonal leen ci biir loolee nag la nar a dem jël jinne yooyee ñu nekk si ñoom, roppi leen, daal di leen di def doomu aadama ndax ñu mën a jariñ seeni njaboot. Kii mooy Thierno Moule Sow. Kon ñu dem.
Moule Sow, oustaz mi mu ngi nii toog, mu ne man alxuraan baa ngi fii, waaye man damaa yéemu tey ci Thierno Moule Sow. Li ma gis, bis bu nekk nga gis lu bees, bis bu ne mu gis lu bees, parce que li muy engagé moo rëy. Thierno Moule Sow, le khalife général de jinne.
Alaaji Thierno Moule Sow mu ngi noonu yi di ñëw ànd ak ki nga xamante ni mooy yaayam di xaritam di ajaratu Mariama Kamara. Ci biir mbooloo boobu sax ki nga xamante ni mooy soxna Umu ànd na ci ak soxnaam su baax soosé ñu koy wax la reine di madame Sow. Ñu nar a ñëw xool li nga xamante ni nekk na fi, mooy li nga xamante ni jënd na ko muy ay dund yi nga xamante ni wax na ko jox jaamu yàlla yi. Moom Alaaji Thierno Moule Sow, comme ni ma ko waxee, yemul kase ci jënd, waaye à chaque fois day vérifier ndax bëgg na ku ci nekk ci ñoom am li nga xamante ni moom mooy sa dund ak lépp li nga xamante ni teg na ko ci biir loolu. Nag ma daan leen di jox oustaz. Bagage yaa ngi noonu nga xamante ni moom la njabootu Alaaji Thierno Moule Sow bi nar a visité, muy ceeb bi, diwlin gi ak lépp li nga xamante ni doomu aadama bi daf ko yittewoo ci biir koor. Café baa ngi ni, tàndarma bi, soble bi, laaj dara manqué wul. Alaaji Thierno Moule Sow dafa jënd ba jëndaale li nga xamante ni mooy loo xamante ni du yam sax ci koor, waaye mun na la tax yóbbu ba korite mu jox ko jaamu yàlla yi. Bàyyiwul dara moom Alaaji Thierno Moule Sow. Dem na sax ba joxe li nga xamante ni ay sijaada la ñoo xamante ni dañ koy jullee, mu yóbbu ko ci néegu yàlla bi di jàkka yi, ndax nee nañu boo joxee lekk rek tabax nga néegu yàlla. Waaye yamul ci joxe lekk kase, waaye dafay joxe ay jumtukaay yoo xamante ni dinañ ko jëfandikoo ci ay jàkka. Oustaz, naka nga gisee acte bi nga xamante ni chaque jour Alaaji Thierno Moule Sow def ko?
Waaw, man de xanaa soxna Anta, xanaa gën a tee yéemu rek nag, wax dëgg yàlla, ndax la ma leen waxoon rek, man mosumaa gis lu mel nii. Waaw, man mosumaa gis lu mel nii. Gis nga fii li fi nekk ci ceeb, man mënumaa estimer ñaata tonne la. Bari na ba àgg ci lool. Suukar si kenn xamul, kenn xamul. Ceeb yi dañ koo teg fii, teg fii, saako yi bari, mënumaa estimer fi mu ne ñaata tonne la ndax bari. Gis nga suukar saa ngi nii, lii kenn mënta wax ñaata la. Gis nga meew maa ngi nii, ah, suukar bu mokk. Gis nga, gis naa ba gis jàllaabe yi nga xam ni sëriñ bi da koo jënd ngir jagleel ko ñi nga xam ni ñooy imaam yi ak sajaada yi. Gis nga café gaa ngi nii, soble, pombiteer, ah, dara dara desul, dara dara. Tàndarma yi, keesu tàndarma yi yaa ngi koy gis nii, dëwlin jaa ngi nii, bari bay bëgg dee. Wax dëgg yàlla, man soxna Anta dama gën a yéemu, macha allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.